من جميع الخلق يا الله. من كان يرصد ساعين ويغلق سا كفر وينصر من جزاك يا الله. من كان يرصد سا عين ويهلك سا كفر وينصر من يساك يا الله. محمد مسكئي أخيار يا إبنا لجنة الحمد يوم العصر يا الله. محمد مسكئي أخيار يا إبنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوعد، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Xasan Mbay moo dellu siwaat ak yéen fii ci Lamp Fall, di ziyaare Serigne Moussa mi nga xam ne mooy sunu technicien bu ne ci technique bi te am yar lool. Noo ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko jaajëfu baax itam ci liggéey bu am solo bi muy def. Di nuyu, di siyaare Sëriñ Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi, wéral ko, njabootu Seexul Xadim yi ci aju. Ñu ñaanal Sëriñ Alioune Thioune moom it, liggéey bii yal na Yàlla jàppale ko ci ba mu eggale ko fi mu ko bëgg a eggale ci barkeb Xaadimu Rasuul ak mbooleem ñu ci jàpp yépp. Gannaaw loolu, dellu siwaat ak yéen ci nin koy àndandoo ak yéen. Xam ngeen ne nag jamono ñuy tollu ñu ngi ci jamono yi xaj, waaye itam ñoo ngi ci actualité yu doy waar. Ba ca jiitu rek ca yooya mooy xam ngeen ne aj dafa am solo. Wa asin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijaala wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Kon aj, walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila, du lu yomb. Kon ku ci Yàlla woo ku nekk war nga góorgóorlu ormal sa aj. Mooy te ndeku boo demee ca amaakinul muqaddasa yooya nga jëm, tamle ko ca Madinatul Munawwara ba ca Makkatal Mukarrama, nga sàmm sa mbooleem juróom-ñaari cër yi, surtout bi ci gën a gaaw muy làmmiñ, te gën a mën a yàq lool te doo ko bàyyee xel wala doo ko gendeku. Ci wak yàq der ak yu kenn xamut ba yàqal la lu bari, xuloo, xëccoog, dàggasante. Fa man farada fiihina alxajja wala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Seex Mat Bamba daana wax naan: ijtanibul kibra maxa tanaasux wala simoo nusha bila tanaasux. Sëñ bu mag bi dee na mooy tandeku leen ak rëy ak xëccoo, te ngeen taqoo ci ak laayante biir, te mooy tandeku xëccoo. Loolu lu jara bàyyi xel la ci kii dem baytul haram. Góorgóorlu itam bari lool looy wax labbayka, Surtout barab yaa ngi ko war a waxi lépp. Labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Te loolu mooy wuyu ba wuyu sunu boroom. Góorgóorlu baax, bari loo koy wax te ban koy foye. Lu am solo la ci li nga xam ne maanaam mooy kiy aji. Góorgóorlu itam ci barab bi ziyaar yépp nga farlu ci. Te itam bu fekkee Yàlla dafa dogtal sa yaram daa neexut, nga économiser sa yaram ci yenn barab yi nga xam ne boo ko deful du yàq sa aj, ngir def yi nga xam ne boo ko deful sa aj yàqu. Waaye bu fekkee sag wér daa tolluwut noona ak jawwu jooju ni mu tànge, nga topp di bàggante bo eskante ci barab yi nga xam ne eggagoo fa sax te mu war a doon farata ci yow, boobaa loola itam ñàkk a xam la ak ñàkk a bàyyee xel ni ngay aje. Kon nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Am na yooyu bàggante yooyu boo koy def te fekk na sag wér tolluwu na, mën na dem boo indil la ay problème yu bare bare bare, parce que dox googu xëy na miinoo ko woon, wala boo miinoon ak dox itam miin dox ci suuf su mel noonu miinoo ko woon, parce que lee yenn saa Sénégal suuf si dafa xaw a tàlli, bari wut lunku, waaye fee mbar ay mbartal ak suuf su lunku dafa bari. Boo baree loo koy bàggante di ko dox nag, maanaam te fekk na miinoo ko woon, mën na la indil problème. Kon seetal li mën da ñàkk rek nga koy def, surtout boo tolluwut, bu sag wér tolluwut noonu. Kon loolu itam nit ki bàyyi ci xel bu baax. Naka noonu itam boo miinoon dox it mën nga ñàkk a miin tàngoor woowu, yooyu yëpp def ciy am, wala xat-xatloo boobu mën nga ko ñàkk a miin, yooyu yëpp def ciy am. Loolu bu ko defee nit ku nekk rek ci foo nekk rek yaay bañ a ëpp, bañ a teengal. Bu fekkee nag koo xam ne barakallahu ci sëg wér, recherche ak xool gis yu bari, visite barab yu bare bare bare, ban tukon du kullu ziyaar yi sax, mais yeneen barab yi bu boobaa wàññiwut dara ci ab jullit, parce que xam maanaam dem Màkka du dem Touba Sandaga, du heure boo ko bëggee rek def ko. Kon loolu nag jullit bi war na cee bàyyi xelam te bañ a sàggane yi nga xam ne mooy ay farataam, góor-góorlu baax a baax, tey laaj bari looy laaj, parce que azatis yi maanaam ustaas ya fa nekk wala missionnaire ya fa nekk ngir ñu laaj leen. Te booy laaj itam missionnaire, laajal ku koo xam ne ku jàng la, waaye waxuñ la rek koo xam ne dañ koo sélectionné noonu rek, indi ko sélectionné ko noonu, waaye xameewut loxoom ak ndeyjooram ci julli, xameewu ko ci koor, sakkamtuma aj Makka. Kooku bu fekkee danga koo bëgg a laaj problème yi Makka, mais problème mën na am ci yow, parce que comme yow missionnaire la rek, mu ngi yor seen badge, nga bëgg koo laaj problème yi Makka te fekk na mu xamewut ndeyjooram ak càmmoñam, loolu itam vraiment lu doy waar la, lu doy doy waar la. Te booy demee ci biir terrain Makka da ngay gis ne da nga koy nemmeeku, da nga koy gis, dem nañ fa, da ngay gis loolu bu baax, xam ne waa jaa ngi yor badge doon ab missionnaire, waaye xam nga xel ni rek fan lay la am. Kooku nag ujaaj bi bu deful attention rek di ko laaj mu koy wàll kii jub ci yu bari rek, mën na ko dugal ci yu bari. Fasalu ahla dikr in kuntum la taalamun, Yàlla ne laaj leen ñi xam su ngeen xamut, te fa laa yunabbi'uka mislu xabiir. Kon loolu itam ki ñu ci terrain bàyyi xel, nu bàyyi ci xel itam toujours ujaaj bi bu ñëwee boo teg ay bagaasam ba war a dem te Kaaba ga. Sëriñ Tuubaa nee na buy dox ba botam tegu ci Kaaba gi, taxawal loo ñaan Yàlla def. Amaa kin yi nga xam ne bokk na ci fi Yàlla yi nangoo ñaan mooy ru'yatu bayti rabbina al haram. Maanaam booy dox di dox ba sa bët tëb ne tegg, moo xam dangaa sëggoon siggi wala dangaa teenu wala loo mën a def, mais ba sa bët ne tegg ci Kaaba gi ak ñu laayam bu jekk boobu, taxawal immédiatement, booy ñaan Yàlla signé. Foofu itam barab yu am solo la bu ñuy nangoo ñaan. Ak noonu boo tawaafee ba pare ginnaaw maqaama Ibrahim, Ñaan fa. Naka noonu tam boo taxawee ajarul aswad fa ngay tàmbalee tawaaf, fa ngay tàmbalee tawaaf. Yenn saa xëy na doo mën a raay doj wi, wala yenn saa mën nga am ay tawaaf yeneen doo nga am sens ngir raay doj bi. Waaye lu mën a xew boo tollook moom di nga gis lampe yu vert yi nga xam ne tolloog ak ajarul aswad, doj bi féete la walu càmmoñ, mooy kaaba gi rek féete la walu càmmoñ. Foofu boo fa taxawee nga tàllal sa loxo tuuti kabar, maanaam benn ndëggu, waxuma la jéego de, benn ndëggu boo ko jogee rek yaa ngi tolloog multazam, parce que diggante ajarul aswad boobu ak buntu kaaba gi daanaka 1 mètre la tolloon. Léegi nag foofu diggante 1 mètre boobu moom la ñuy tuddee multazam. Foofu loo ñaan Yàlla def. Foofu ñu bari dañuy dem, ñi am kattan bi ñu ci ëpp am change am, dañuy dem ba jël seen dën teg ko ci kaw kaaba gi. Foofu loolu am na solo ci ku ko mën, ku ko mënut boo tolloo foofa rek nga ñaan sa soxla. Loolu itam ujaaj bi war ci bàyyi xel. War a bàyyi xel ne moom raay ajarul aswad xel la ak change, xel. Parce que bu fekkee première toit, première tour bi nga bëgg a raay ajarul aswad mën nga gaañu te mën nga caa ñàkk a egg, parce que boo bëggee bët nit ñi direct mën nañ la gaañ. Mais toujours booy génn di tawaaf comme juróom-ñaari nga ko war a def, di gën di jege, di gën di jege, mën nga jege ba raay ko, wala nga raay multazam wala ruknu yamaani, wala nga sës ci kaaba gi rukk. Mais fekkee benn tour bi képp nga bëgg a buruxlu ci biir doomu aadama yi, bëtt leen bëgg a dem, mën nga am problème, mën nga am problème bu rëy. Kon loolu yëpp xel lay doon boo xam ne mën nga koo def doxal ba li nga bëgg a def lépp nga def ko ca na nga ko war a defee. Mu ngi noonu. Kon yooyu ba ca tegu rek ci teel ci liñ doon wax, xam nga buñ demee ba jamono joo xam ne dañuy rey ay commissaire, réew mi tiitaange jot na. Parce que nag lawlaa difaahu naas baxduhum li baxd walaay la xuddimati sawaamih. Bu nekkuloon nag maanaam homme de tenue yi nga xam ne dañuy wattu nit ñi ngir duñu dal ci kaw nit ñi, kon lu bari yàqu. Mais bu nekkuloon itam ñenn ñiy ñëw di régler nit ñi, ñenn ñi ngir duñu dal ci kaw ñenn ñi, kon yu bari mab, jàkka yeeg yépp mab. Kon ñiy wattu nit ñi taxaw ci kaaraange doomu aadama yi, nañ leen leen aar, nañ leen leen jox ay motuwaay, nañ leen leen ormal. Parce que ki toog bu dig guddi, mais xoolal léeg-léeg booy tukki nga jóg 3 heures de matin wala 2 heures de matin, nga gis benn homme de tenue taxaw fu wéet ndeysaan, wala ñaar taxaw fu wéet, mu wóor la ne yow tukki bee tax, mais bu boobaay bu nekkuloon tukki bi yaa ngi nelaw, te ñoom heure boobu ñu ngi taxaw barab ba wéet lool, ak heure ba na muy demee ñëpp di nelaw ñu taxaw. Mais ñooñu sa yaram war na mën a daw ci yëkkati dara di leen ko dóor, wala ki nit di yëkkati dara di leen ko dóor. Loolu dafa metti la. Kon bu ko defee loolu it wax dëgg Yàlla, walakum fil qisaasi xayaat rek yaa ulil albab, fekk delluwun ca rek musibaam. Nañ leen di teg peen gaa ñu bari yi daf yu mel nii, parce que heure yi bu jotee reyante bi fees dell, surtout heure tabaski nag, sàcc ak nangam nangam xar moom am na ñoo xam ne moom noppi, maanaam tabaski ba buñ ne tabaski subal dong ngay jëndam xar fanaanook moom ci sab néeg, parce que lu ko mooy ñu rey, ñu jàpp ko, ñu sàcc ko. Mais loolu dafa metti. Amatoo aks ngir yar ay xar yoo xam ne bu tabaski jotee nga mën caa jàpp tabaskee ko. Amatoo aks ngir yar ay xar yoo xam ne bu tabaski jotee nga ñëw nga jaay ko ndax nga amam koom. Mais loo ca def lu nekk rek léegi kàccoor yi jaaree fa de ñëw sàcc ko, te buñ leen jàppee maanaam duñ leen teg peen. Te nag wote woon nañ fi peen, wala bëggoon nañ fi wote, defe naa sax jàpp nañ ne sax wote woon nañ ko peen boo xam ne ngir sàcc la, mais est-ce que ñu réellement ñu ngi koy appliquer, ñu ngi koy appliquer est-ce que? Kon yooyu itam war nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que dëgg-dëgg heure yi ñu bari dañuy sonn ci wàllu sàcc jur yeeg nangam sangam ak, mais faw nga dem ba mu gën a mën a seer, gën a jege, nga doog a mën a jënd am xar, parce que sinon ñu sàcc ko. Te nga koy sàcc xëy na bu feeñee sax am na lu bari loo xam ne du ko ca fekk. Yooyu itam bu ko defee loola ngir réew mi dox ba dox, faw ñu teguwul ci yoon, ñu teg leen ci yoon, mënul ñàkk, parce que dëgg-dëgg sonal nañ nit ñi ba mu jéggi dayo. Kon mu ngi noonu. Kon yooyu itam wax dëgg Yàlla buñ dematee ba kaaraange gi, ñiy wattu kaaraange gi ñu di leen fitnaal ak sonal, ah Dëgg Yàlla boobaa nañu yëkk nag ne problème am na wala problème moom yàgg na am, mu ngi waaj am. La ca tegu mooy suñ borom taw na. Taw moom lañ ca xam rek mooy béy. Ñi fi nekk ngir wat seet fil yi nga xam ne moo war a takk wala wàcc ci suuf, ci poste courant yeeg ci potu lamp yi, nañu ko defar taxaw ci jonn. Rigol yi ñi koy ubbi ci mbedd yi, ci muy taw ñu ubbi rigol yi, waay waay buñ ko ubbee ba pare nañu jël lu sagar bu xonq wala loo xam ne day identifier foofa barab booba, maanaam ñu teg ko fa. Parce que di dox ba ni curub ci biir rigol fekk muy taw, faatu rek a cay tegu wala yàqu. Loolu nag dara jaru ko ci àdduna, lorab jullit baaxut. Te loolu dafay bari, am na ñu bari ñoo xam ne buy taw rek da ngay ubbi rigol bi rek bàyyi noonu, nit di daw di capax-capaxi ba ne cap ba ci biir gaañu wala mu faatu sax far boobu, te tegoo fa lu wone ne xëy na fii oto sax mën na caa gaañu. Yooyu yëpp dafay am. Kon nawet mu ngi noonu. Bu ko defee nawet nag la ci ëpp solo mooy bu tawee rek yow mi war a béy fexeel béy wala nga envoyé ko béy, parce que kat mbéy am na solo, am solo boo xam ne nit mënu koo takk. Parce que ñetti weer wala du mot sax li ngay dardari, xëy na sax du mot ñetti weer nga mën cee am dund at wala ay at ak leneen. Loolu mënee su ko ci lu bari, te itam mu jëriñaat leneen, jëriñaat ñeneen, dina jëriñ ñeneen ba pare jëriñaat leneen loo xam ne du doomu aadama. Moo tax Seydina Omar Ibnu Xattaab romboon na ay nit ne leen yéen ay ñan, ñu ne ñun ñooy ñi wàkkirlu bàyyi suñuy mbir ci Yàlla. Mu ne déedéet, ñi wàkkirlu mooy béykat yi, xot suuf si taw, Yàlla taw ci suuf si ba pare ñu jël seen ji woowu xotti suuf si bàyyi ko dem toog ca kër yi, ñoo wàkkirlu ci Yàlla. Kon war nga xam ne mbéy lu am important la, da nga ci am Yàlla am ci sa yaali. Kon jarul foye, jarul foye, jarul foye ci jiw yi, parce que xëy na sax bu fekkee jamono ji lañ koy bëgg kii moom lee c'est trop tard, waaye ala kulli xaali rek moom donte kon fi mu toll nii am na ñu koy séddale wala am na ñu koy jéem a séddale naam nag lu ci mën a xew rek moom jaratut ñu ne c'est trop tard buñ ko joxe, buñ ko joxee te parce que mbéy dafa metti jamono ji kii béy ngir mu uti dépasse dafay jafe. Bu ko defee mu jaay ko sax ut jënd wala mu segal ko sax def di ca def diw sax di ca def diw ci di ko dépassoo sax baax na. Beneen yoon nag ñu jéem a préparer avant nawet bi un mois wala nangami 2 mois wala un mois et quelque, maanaam ñu joxe jiw yi ñu war ko fee régler, defar ko, poudre ko, parce que jiw seko da daan xaar, dañ ko daan defar ba pare poudre ko di xaar nawet. Loolu moo daan am. Dañ ko daan defar ba mu jekk, nga tànn ko ba mu jekk, nga poudre ko ba pare toog di xaar nawet lu mot un mois wala lu ëpp un mois, nga xam ne dootu la bett. Nga xam ne bu Yàlla tebee taw rek yow génne ma si fabar bi rek commencé rek lonk ngay def, mais doo def leneen. Mais ci biir Yàlla taw ngay lijjanti jiw wala nga koy tànn ak a defi yëf moom, loolu moom vraiment luy tardel ab béykat la. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la baax, mu ngi noonu. Kon yooyu la ca tegu itam mooy rek li ay di jàmbat muy mbirum wala problème li ñuy tuddee nguur jigéen, muy loo xam ne nag wax dëgg Yàlla lëmbe na lool àdduna, lëmbe na lool àdduna, ndax it mbir la moo xam ne sunu borom tabaaraka taala moo ko njëkk a bañ. Yàlla moo ko njëkk a bañ, ndax kat Alxuraan in ñëw na ci yu bare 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 bare, saar yu bari. Sunu boroom wax na ne kasabat xawmu lootin mursalin. Seetal lool waa Lóot, ñu ne ko mu ne weddi nañu de nit yooyu. Is qaala lahum aquhum Lóot alaa tattaqu wala alaa tattaquuna inni lakum rasulun amin. Xoolal Lóot, ndeysaan Lóot moo ko yonent Yàlla Ibrahim ñoo bokkoon jamono, waaye ku nekk dañ ngaa woote rek ilaa xawmihi. Gis nga, waaye Lóot ñëw na laabire leen aquhum Lóot. Gis nga Alxuraan ni mu fonke mbokk, aquhum, sa mbokk bu ñëwee di la bëggal lu baax, yow nga koy nga cay xëpp suuf yow, loolu day am. Sa mbokk day jóge fële di la laaye biire ngir bëggal la lu baax, yow ngay nga yow Nga bëgg a daaneel ay tànkam. Lu mu indi nga xëpp ci suuf, tànk bu mu jéego nga xëcc ko ngir mu daanu. Loolu day am. Moo tax Lot ne leen inni lakum rasulun amin. Gis nga, fattaqullah wa atiuni, ragal leen Yàlla te topp li ma leen di wax, jëmewuma leen fu bon. Wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya ila ala rabbil alamin. Man laajuma leen peyoor ci li may def, dama bëgg rek ngeen ñëw ngir lu leen arrangé ëllëg seen diggante ak seen borom. Xam nga lu leen Lot waxam, daf leen a laaj question la boo xam ne lu leer la, boo xam ne xamoon na ko. Atatuuna dukraan min al alamin wa tasaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum xawmun aadun. Kenn musu dégg loolu ci àdduna. Lot daa ñëw ne leen yéen dëgg-dëgg da ngeen a bëgg di def nguur jigéen, góor ak góor di sëy, góor ak góor di langoo mariage, góor ak góor di lonkante ay jaaro, ba bokk seen association, jël seeni couleur teg, wane ne lii mooy couleur ngóor jigéen. Léegi association boobu da ngeen see bëgg a bokk. Atatuna dukrana min al alamin wa tasaruna ma xalaqa lakum min aswajikum. Yàlla ne na Loot ne leen yéen am na lu gën a sedd loolu, am na lu ëpp important loolu, am na lu gën a baax loolu, am na lu gën a silwise, gën a sell loolu, mooy seen soxna yi leen Yàlla defal. Nga xam ne mën ngeen ci am bénéfice bu rëy ci boo sëyee ak sa soxna. Da nga ci am sa bànneex, mën nga ca am loo xam ne boo sonoon sax mën na laa noppal. Xool lool, wa tasaroona maa xalaqa lakum rabbukum min aswajikum bal antum.